Ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné.
Wooree ba koor gi jeex, génne woo muurum koor ga, koor gi dañ koy aj diggante asamaan ba kër nga koy joxe. Soo ko joxee na mu daldi ba sell. Kon ñu xamoon ko lu am solo la. Na am na nag aussi, ku nekkee borom kër gi dafa am juróom-ñaari doom, moom ñaar dog la mën a génneel. Islam may na la yow génneel sa bopp, génneel ñaar ñi, bu paase na dañ koy fay fekk at bi jeexul, ma heure bu fay mën nga joxe muurum koor. Ki amul la ñu wax nag, ki amul mooy def loolu, mais ki am du ko def. Ñu xam ne nag mu leeral loolu rek, am na ñu ko xam mais dañ doon leeral. Ñu xam ne nag léegi ñun ñu si war a def mooy ñu fonk suñu bopp, fonk diini islam, ñu dimbalante. Ndax loolu ñu fi waxee taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu wal udwaan, jàpp leen ci mbaax ak ragal Yàlla, bu leen ci ànd ci noonu. Moo tax Yàlla lu mu jublu ci muuru koor tey, hadaf bi, objectif bi tey ñëpp tolloo ci, kenn du xiif, kenn du mar. Ndax ci biir koor bi ki nga xam ne moo nekk fii ci koñ bi ëpp fi alal mu du xiif, dépassé manqué wul. Faqiir bi nga xam ne mu ngi ci koñ bi tam, bu koor gi ñëw ñëpp ci tolloo de. Ni nga yëge xiif noonu la yëge xiif. Kon boo fi jógee ci koor gi da nga nekk waa nekk koo xam ne ku am yërmande la. Yaa ndax mel ni Umar bun Xattaab, xam nga Umar bun Xattaab boo gisoon ñu tudd ko amir mu'minin, ñeme woon na dëgg, bari woon yërmande. Umar bun Xattaab moo doon nekk ci Madinatu Munawwara, day jékki-jékki wàcc ci biir Madina di seet ñi nga xam ne tey añ nañ wala ñu ñëw. Kon su ko defee Umar bun Xattaab moomu ndeysaan da doon wàcc ci Madina di seet jigéen waa kër ñi nga xam ne ñoo amoon reer wala. Benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Umar la ngay def. Benn bis ñëw na ci Madina fekk benn jigéen ju bari ay doom ndeysaan. Jigéen ji nag bu ay heure añ masaara jot wala reer ndeysaan, xale yi dañ ko war di jooy. Umar bun Xattaab ñëw mu ne ko maa sababu bukal atfal, xale yi lu waral ñuy jooy? Mu ne innahum yabkuuna bi shiddatil juu'.
Allahu akbar.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية، في جنة عالية، لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
الله أكبر.
Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده.
Rabbana wa lakal hamd.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
السلام عليكم.
Assalaamu aleykum. Ñun ñëpp ñu ànd xerawlu ko, déglu ko, mu wax ñu xutba bi mu indi insha Allah ci aydul fitre bi di korite. Ñun ñëpp ñu taaxirlu ko insha Allah. Kon ci àdduna waaye di yërëmaa kon ci àllaaxira.
الحمد لله رب العالمين.
Nee na cant daal kenn ko moom mooy sunu borom mi borom mbindeef yi.
الذي خلق الزمان والمكان.
Buur bu tedd boobu moo bind jamono waaye moo bind àdduna ak fépp fu ñu fay toog.
وخلق السماوات والأراضين.
Yàlla ci boppam moo bind asamaani juróom-ñaar waaye moo bind suufi juróom-ñaar.
وخلق الإنسان في أحسن تقويم.
Buur bu tedd boobu di Yàlla moo bind ndeke doomu aadama ci gën gaa rafeti bind.
وعلمه البيان.
Waaye nag mu xamal ko xam-xam boobu ñuy wax bayaan.
الشمس والقمر بحسبان.
Waaye xam ngeen ni jant bi saa su nekk mi ngi juyaloo bëccëg bi ak guddi gi, loolu lépp ci xekmaam la ko defee moom Yàlla.
وأختار من عباده المخلصين.
Waaye moom Yàlla moomu le dey moo tànn ci jaamam yi macha Allah ñu sell ñi.
وفضلهم بالعلم.
Yàlla moomu moo leen gënale ci xam-xam bu sell.
وشرفهم بالرسالة والأمانة.
Waaye mu teddal leen, teral leen ci lettre bi la di Alquran ak assurance bu rëy moom suñu borom.
وبكلامه القرآن.
Waaye tabaarakallaahu mu jaare ko ci gémmiñam te mooy Alquranul Karim.
والصلاة والسلام على النبي المختار.
Yàlla nee na julli ak yërmande Yàlla ko sëmbatal ci soppem boobu di Rasulullah.
صاحب المعجزات والأنوار.
Kooku daal mooy borom mujisaat yi moom yonent bi, waaye mooy borom leer yi moom Sayyidina Muhammad.
وعلى آله وأصحابه الأخيار.
Nee na ak waa këram waaye ak i saabaam waaye ak ñi nga xam ni ñoo sell te ñu tànn leen.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Ak képp koo xam ni topp nga ci càllawle gu rafet googu ba yawmal xiyaam.
أما بعد، فيا أيها الناس.
Ginnaaw loolu mbokk yi, Cheikh na Cheikh Naama ne mi ngi wax ak nit ñi nag.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Nee na mi ngi nuyoo boobu nga xam ni mooy juróomi baat yi Yàlla boole te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ما تعاقبت حركات الكون وسكناته.
Nee na fii ak suuf mi ngi yëngatu yëngoom boobu, waaye fii ak suuf mi ngi dal dalam boobu. Yàlla na jàmm Yàlla ak yërmandeem ak xéewalam sëmbatal ci seen kaw.
رجالا ونساء، كبارا وصغار.
Moo xam góor ñi la, moo xam ndaw ñi la, moo xam jigéen ñi la, moo xam mag ñi la.
وعلى الطرق كلا.
Cheikh na Cheikh Naama nee na ak mboolem tariqa boo xam ne rek yaa ngi ci Sénégal wala fu mu mën na ci àdduna.
كالقادرية.
Lu ci mel ni ki tariqatul qadiriya.
والمريدية.
Lu ci mel ni tariqatul muridiya.
والتجانية.
Waaye tam lu ci mel ni tariqatul tijaniya.
واللاينية.
Ak tariqatul laayeniya.
وعلى أشياخهم.
Waaye yamul foofu, mi ngi koy jaarale ci seeni sëriñ.
كالخليفة العام للطريقة المريدية.
Lu ci mel ni xalif général des mourides.
الشيخ منتقى البشير مبكي.
Muy a Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké.
والخليفة العام للطريقة التجانية.
Lu ci mel ni xalif général des Tidianes.
الشيخ بابكر سي منصور.
Muy Serigne Babacar Sy Mansour.
والخليفة العام للطريقة اللاينية.
Ak xalif général Laayeen suñu waa kër Maam Limaamul Mahdiyu.
الشيخ محمد المختار لاي.
A Cheikh Mouhamadul Mukhtar Laay.
وعلى جميع الأئمة وعلى جميع طرق وعلى جميع الأئمة والمشايخ.
Nee na ak mboolem imaam yi fu ñu mën a nekk, waaye ak mboolem sëriñ si fépp foo xam ne rek nekk nañ fa.
وعلى جميع من صلى معنا.
Cheikh na Cheikh Naama nee na ak mboolem koo xam ni tey ci bisu Korite gi jullee nga ak moom.
وعلى آل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Rawatina nag waa kër Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
جميعا.
Mboolem seen.
وخاصة أبناء شيخنا الشيخ محمد فاضل بن مامين.
Nee na nag mu am ci jagale doomu Cheikh na Cheikh Mohamed Fadilul Dumamin.
وعلى أهل شعبيتنا جامقن.
Ak waa quartier Diamaguène bile.
وعلى سنغال أرضا.
Nee na ak Sénégal, suufu Sénégal gépp.
وشعبا.
Nee na jeunesse su Sénégal.
وشبابا.
Population wu Sénégal, jeunesse su Sénégal.
وحكومة.
Gouvernement wu Sénégal.
ورئيسا.
Jiital ci nag ki nga xam ni mooy njiit la.
ورئيس الجمهورية.
Ki nga xam ni mooy président de la République du Sénégal.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
وعلى جميع أعضاء حكومته.
Ak mboolem koo xam ni yaa ngi nekk ci biir gouvernement.
وعلى جماعة النصر طريقة القادرية.
Yamul foofu, ak jamaatu nasri tariqatul qadiriya.
باسم الرئيس الشيخ بابا جون.
Nee na daal moom Cheikh Naama mi ngi koy jaar ci seen président di Cheikh Papa John.
وعلى الشرطة.
Mi ngi nuyu nag waa police, bawu ci kenn.
وجميع الصحافة.
Ak mboolem waa presse bi, yéen tam bawu ci kenn.
وعلى الوفد الحكومي الذي صلى معنا.
Ak délégation yi nga xamante ni julli nañu ak moom ci korité gile.
Délégation officielle.
Délégation officielle bi nga xam ne julli nañu ak moom.
كالشيخ شريف دياgne.
Ku ci mel ni Cheikh Chérif Diagne.
مدير ARD.
Di mudir ARD.
والشيخ لو.
Ak monsieur Cheikh Lo.
من ال conseil municipal.
Di conseiller municipal.
وعلى جميع من أذكر ومن لم أذكر.
Cheikh na Cheikh Naama nee na ak mboolem ku mu tudd ak ku mu tuddul, ñëpp a ngi ci biir.
في هذا اليوم المبارك.
Ci bés bu tedd bi nga xam ni Yàlla moo ko barkeel.
يوم عيد الفطر.
Di bisu korité, di feetu korité.
نهاية شهر رمضان الكريم المبارك.
Nga xam ni ci la weeru koor gi jeex tàkk.
الذي أنزل فيه القرآن.
Nga xam ni weer woowu day ci la Yàlla wàccee alquranul karim.
وفرض الله صومه علينا.
Yàlla ci boppam nag, Cheikh na Cheikh Naama nee na koor gi moo ko farataal ci sunu kaw.
وهو القاعدة الرابعة.
Moom koor gi jàppal ni mooy ñeenteelu ponk ci lislaam.
من قواعد الإسلام.
Ci ponk yi nga xam ni ñooy ponk lislaam.
وكرمه الله بليلة القدر.
Yàlla yamul foofu, mu tere leen ñu barkeele ñu ci biir weer woowu guddi gu ñuy wax guddi laylatul xadri.
وهو شهر عظيم عند الله.
Muy weer woo xam ni ak a mag ak a rëy ci kanamu suñu borom.
تقبله الله منا ومنكم.
Cheikh na Cheikh Naama nee na Yàlla ñu Yàlla nangul, waaye Yàlla leen Yàlla nangul.
وعاده علينا وعليكم.
Yàlla ñu ko Yàlla fekkeloo ay at yu bare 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 ñun ak yéen.
أعواما كثيرة في صحة بدن.
Nee na at yu bare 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 bare, waaye bu mu yem ci loolu, na ànd ak wér gi yaram.
وعافية ويمن وبركة.
Na ànd ak aafiya, waaye na am barke, waaye na ànd ak tawféex.
الحمد لله.
Nee na nag moom Cheikh Naama nee mi ngi sant Yàlla.
والصلاة والسلام على رسول الله.
Nee na julli Yàlla ak yërmandeem Yàlla ko Yàlla sëmbatal ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
عباد الله، إماء الله.
Yéen jaamu Yàlla yi, yéen jéebéeru Yàlla yi, Cheikh na Cheikh Naama mi ngi bëgg a wax ak yéen.
عليكم بتقوى الله.
Ne li muy njëkk a digle ci xutba bi mooy nañu góorgóorlu ba ragal Yàlla.
والإعراض عما سواه.
Cheikh na Cheikh Naama ne lépp lu dul Yàlla nañu wan loolu ginnaaw.
والإقبال إلى لقاه.
Cheikh na Cheikh Naama nee na nañu préparé xam ni ëllëg dañuy jàkkaarloog suñu borom.
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Nee na rek waaye mbokk yi, na ngeen góorgóorlu ba àdduna mi nga xam ne waraakoon la, àdduna mi nga xam ni waraakoon la, góorgóorlu leen ba mu bëggum dox seen diggante ak seen borom.
إنه من عاش مات.
Li wér te wóor mooy képp koo xam ni mës ngaa dund bisañ ci bis yi di nga génn àdduna.
ومن مات فات.
Képp koo xam ni génn nga àdduna tam da ngay mujj naxasaay yi.
وكل ما هو آت آت.
Lépp loo xam ni borom bi waxoon na ko, ñu ñëpp jàpp ni loola dana teew.
واعلموا أن الله تبارك وتعالى
Mbokk yi, Cheikh na Cheikh Naama nee na Yàlla mu mag bi mu kaw mi dafa wax ni.
لا يحملنكم
Bu leen yenu mukk.
استبطاء أمره على استعجاله.
Loo xamante ni danga naan par force tey lay am te Yàlla dogalagul lool.
ومن غالب الله غلبه.
Ah, képp ku engagé Yàlla, Yàlla moo lay notal boppam de.
وما خادع الله خدعه.
Képp ku noonoog Yàlla jàkkaarloo moom, Yàlla noonoog yow de.
واعلموا أن الجنة نزل الأبرار.
Cheikh na Cheikh naa ma ne li wér te leer, Yàlla nee na aljana daal ñu baax ñi rek ñoo ko moom.
والنار نزل الفجار.
Waaye safara tam li nga ciy déggee mooy ñu bon ñi rek ñoo ko moom.
ومن عمل صالحا فلنفسه.
Ah, Yàlla ne Cheikh na Cheikh naa ma ne Yàlla nee na lépp lu nit def sa bopp nga ko def.
ومن ساء فعليها.
Nee na képp ku ñaawal di wax lu ñaaw wala lu salte, Cheikh na Cheikh naa ma nee na defoo ko kenn, waaye sa bopp nga ko def.
قال جل جلاله وعظم كماله.
Nee na buur bu kawe bu tedd bi sunu borom dafa wax ni.
إن الأبرار لفي نعيم.
Mboolem ñu baax ñi daal ëllëg aljana la ñu jëm, Yàlla ñu ci Yàlla boole.
وإن الفجار لفي جحيم.
Waaye mboolem ñu bon ñi ëllëg sawara lañ jëm, Yàlla ñu ci Yàlla musal.
وقال اتقوا الله حق تقاته.
Sunu borom daal wax na ni jullit daal na góorgóorlu ba ragal Yàlla doytalu kemtaanu doy waayu ragal Yàlla.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Góorgóorlu leen ba bu leen di dee di gane si mu fekk leen ngeen nekk ay jullit biir.
وقال قد أفلح المؤمنون.
Yàlla nee na dëgg dëgg nag, Yàlla nee na ñi texe mooy ñu ko gëm.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Mooy ñi nga xam ni suñuy julli dañuy toroxlu seen kanam borom.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Ñi nga xam ni fu ñu gisee caaxaan dañuy wan caaxaan ginnaaw.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Waaye nag ñi nga xam ni asaka bu jotee dañ koy joxe ci heure ba.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Waaye ñi nga xam ni Yàlla nee na wattu nañu seeni bopp ci góor ñi ak jigéen ñi.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Lu dul ña nga xam ni seeni soxna lañu wala seeni jéebéer, ah, wala loo xam ne ñoo ko moomal seen bopp.
فعودوا يا إخواني إلى رشدكم.
Nee na daal Cheikh na Cheikh naa ma ne mbokk yi maa ngi leen di woo te ngeen a jëmlu ci yoon bi nga xam ne ci la seen njub ne.
واعلموا إن الدين عند الله الإسلام.
Ne Yàlla daal li mu ñu présenté te waxuñu ko mooy benn diine mooy am te mooy lislaam.
ومن ابتغى غير الإسلام دينا فلا يقبل منه.
Yàlla nee na képp koo xam ni jël nga beneen diine jàpp ko muy sa diine, Yàlla nee na reconnaître ma diine boobu.
فعودوا إلى الله.
Kon mbokk yi, Cheikh na Cheikh naa ma ne nañu góorgóorlu dellu ci suñu borom.
وعودوا إلى الحق.
Nañ leen góorgóorlu dellu ci dëgg.
وهو
Te moom dëgg
أن تعبدوا الله كما أمر.
mooy nga jaamu Yàlla Comme ni la ko Yàlla digalee.
وتتركوا ما نهى عنه. Ngeen bàyyi lu mu tere.
Wa tatruku ma naha ankum, ngeen bàyyi lépp loo xam ne suñu borom tere na leen.
وقوله الحق.
Mooy wax dëgg.
وكونوا مع الحق.
Yàlla nee na waaye ànd leen ak dëgg waay.
حيث كان.
Fu ngeen mën a nekk ànd leen ak dëgg.
بأن الله تبارك وتعالى
Ndax Yàlla tabaraka wa taala Yàlla li mu ñu digal mooy ñu dëggu.
أمرنا بالحق. وسمى نفسه بالحق.
Moom Yàlla sax boppam dafa dem ba tuddee ko dëgg.
Tuddee boppam dëgg.
Tuddee boppam dëgg moom Yàlla.
وقال في كتابه العزيز.
Moo tax mu wax ci téeréem bi ci alquranul karim.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
Moom daal li wéttoo ci dëgg lañ ko wàcce, waaye ci dëgg itam lañ ko orienté pour ngeen jot ci.
وقال في سورة العصر.
Moo tax boo demee ci suratul asr.
وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Yàlla nee na su ngeen bëggee seen réew mi jag, fu ngeen wéet di toog di waxtaan, dee leen waxante dëgg ba la jaay.
وقال يا أيها الذين آمنوا.
Yàlla moo wax ni yéen ñi nga xam ne da ngeen a jël carte membre l'islam.
لا تركنوا إلى الذين ظلموا.
Ah, bu leen ànd ak ñi nga xam ni ay way tooñkat lañu, tooñkat lañu de.
فتمسكم النار.
Gis nga ñooñu bu ngeen ànd ak ñoom mooy tooñkat yi, dañ leen jàpp, mais fi ñu leen jëmale mooy safara directement.
وقال في حديث القدس.
Moo tax Yàlla wax ci xadisul xudsi.
حرمت الظلم على نفسي.
Yàlla ne ni gis nga man sama jëm bopp damaa araamal tooñ sama bopp man Yàlla.
وجعلته محرما بينكم.
Yàlla Cheikh laa ma ne la kon yéen jullit yi, yéen waa Sénégal, na ngeen fexe ba tooñ na ngeen ko dindi seen diggante ndax Yàlla bëgg ko.
وعلينا جميعا
War na ci ñun ñëpp nag.
أن نعود إلى ما كان عليه آباؤنا.
Nañu dellu ci li nga xam ni moom la Yàlla bëgg ci ñun.
عليه وما تركه لنا آباؤنا.
Ñu bàyyi la nga xam ni sunu bàyyi yi bàyyi woon nañu ko.
Ñu jëfe.
Ñu jëfe li nga xam ni sunu papa yi daan nañ ko jëfe.
وأجدادنا.
Sunu maam yi daan nañ ko jëfe.
من الخلق الحسنة.
Ci lan? Ci jukko ju rafet.
ومن الدين.
Ci diine.
والعادات والأعراف.
Ak lépp loo xam ne aada la gu
Dëppoog sunna ak ràññee joo xamante ni ku ko gis kenn du yedd borom.
قال جل جلاله وعظم كماله:
Buur bu tedd bu kawe bi dafa wax:
إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Waaye yéen waa Sénégal, pourquoi ngeen bëgg Yàlla soppi leen, changé leen, te yéen ngeen lànk, yéen waa Sénégal, ñu du ngeen soppeeku, du ngeen changé?
فالزمان لا يتغير.
Ah, dëgg dëgg nag, am na loo xamante ni kenn du ko jaxase.
فالزمان لا يتغير، jamono du changé.
Jamono ci jox boppam, fa zamanu la yataxayyaru, mooy jamono kenn mënu koo changé te du soppeeku.
والليل لا يتغير والنهار لا يتغير.
Waaw, ndax mës ngeen a gis guddi gi doon bëccëg, bëccëg gi doon guddi?
ولكننا نحن نتغير.
Ñun kay, ñun suñu jëm bopp ñoo fi nekk di changé. Bu teyee ñu vert, bu subaa ñu jaune. Cheikh Naama nee na banaaw suba ñu yor di koy kàkkatar.
ومن يتغير
Képp koo xam ne nag yaa soppeeku, Ah, bu ëllëgee nga daje payub Yàlla rek.
فسوف يغيره الله. Yàlla soppi la.
Yàlla soppi la.
وهذا قليل من كثير.
Nee na lii may wax nii ak a tuuti waaye ak a bari.
والإشارة تكفي من نور الله قلبه.
Nee na nag, nee na junj doy na borom xel bu Yàlla sellal xelam.
أدعو الله الرحمن الرحيم.
Maa ngi ñaan Yàlla buur bi yërmande àdduna ak àllaaxira.
المجيب للدعوات.
Lépp lu ñu ko ñaan, Yàlla ñu ko Yàlla nangu.
أن يغفر لنا.
Yàlla ñu Yàlla jéggal.
ويرحمنا.
Yàlla ñu Yàlla yërëm.
ويكفر عنا سيئاتنا.
Yàlla na Yàlla dindi mbooleem ñaawteef boo xam ne def nañ ko.
ويغفر لنا جميعا.
Yow Yàlla, Yàlla nga ñu jéggal suñuy bàkkaar.
ولا سيما من صلى معنا.
Ah Yàlla, boo ñuy jéggal, bul fàtte mukk ñu julli woon ànd ak ñun ci korite gi.
بجاه النبي المختار.
Ci barke sa soppe bi te mooy Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
محمد أفضل عليه أفضل الصلاة والتسليم.
Yàlla na Yàlla dolli ci moom gën gi salaatu ak gën gi sëlmal ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
Yow Yàlla, Yàlla nga teral islam, Yàlla nga teral jullit ñi.
في هذا القطر وسائر الأقطار.
Moo xam Sénégal la ak moo ak bitim réew.
اللهم أرحم أمواتنا وأموات جميع المسلمين.
Yow Yàlla, Yàlla nga yërëm suñuy néew, Yàlla nga yërëm mboolem jullit ñi.
وارحم شيخنا.
Yàlla, Yàlla nga yërëm suñu sëriñ.
ووسيلتنا إلى الله.
Ki nga xam ne moom la ñu dox suñu diggante ak yow.
الغوث المكين.
Mooy borom keno bu dëgër ga.
والعالم الأمين.
Mooy borom xam-xam bu ay wóor ba.
والمنفق الجليل.
Nga xam ne mooy dépensé kat bu mag bu baax ba.
شيخنا الشيخ عبد العزيز الأنزلي.
Suñu sëriñ waliyu bu mag ba, Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz Al Amsali.
رحمه الله وأسكنه فسيح جناته.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla dëkkal ci aljanaam yu kawe.
في جوار جده نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ci wetu maamam Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wa salaam.
مع النبيين والصديقين والشهداء.
Mu ànd ak yonent yaak ñu baax ñaak ñu texe ñaak ñu sell ña.
والصالحين وقد حسن أولئك رفيقا.
Ñu sell ña mooy ñi nga xam ne day Yàlla yëkkati na leen te jox na leen daraja ju kawe.
آمين اللهم آمين.
Amiin mbokk yi, Yàlla na Yàlla nangu suñuy ñaan.
والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Nee na asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما تعاقبت حركات الكون وسكن. Ñuy gërëmaat ñëpp,
Cheikh na Cheikh Naama ne mi ngi gërëmaat ñëpp,
di santaat ñëpp,
waaye di santaat ñëpp,
di ñaan ñëpp
di ñaan ñëpp
ci Sénégal
ci Sénégal.
ñu góorgóorlu,
Ñun ñëpp ñu góorgóorlu,
ñu xam ne àddina dafa soppeeku,
ñu xam ne nag àdduna daal dafa soppeeku,
dafa am ay changement yu bëri
àdduna dafa am changement yu bare bare
ci wàllu économie bi,
ci wàllu économie bi,
waaye it ci wàllu éducation monde bi yëpp,
waaye ci wàllu éducation monde bi yëpp,
waaye ci wàllu
waaye ci wàllu
àddina bu soppeeku, yeneen jikko yu ñëw,
àdduna bu soppeeku, yeneen jikko ñëw, te loolu du Sénégal rek.
te du Sénégal rek, partout la dans le monde entier.
Nee na loolu partout dans le monde entier.
Waaye bu ñu naree avancé dem ci kanam,
Waaye ñun sunu naree avancé dem ci kanam, lan la ñuy def?
lan la ñuy def? Jàppalante sunu biir,
Jàppalante suñu biir,
bëggante sunu biir,
bëggante suñu biir,
yéenente lu baax sunu biir,
yéenante lu baax suñu biir.
setal sunu xol yi,
Waaye Cheikh Naama ne nañu setal suñu xol yi.
génne ci iñaan,
Cheikh Naama ne nañu génnee iñaan ci suñu xol
génne ci lu tax diw am lii taman awma lii.
yi, génne ci lu tax diw am lii te man awma lii.
Te loolu ci lu mu ñuy delloo mooy nangu dogal Yàlla ci ñun.
Te loolu ci lum ñuy delloo mooy nangu dogalu Yàlla ci ñun.
Moo tax mu ne ashri mu ni
Moo tax Ibnu Ashir ni
yarda bi ma qaddarahu ilahu la, da ngay nangu li Yàlla dogal ci yow.
nee na daal soo bëggee nangu, borom Ibnu Ashir nee na li Yàlla dogal ci yow nangul loolu rek.
Ñu jàppale sunu gouvernement, jàppale sunu réew,
Ñu jàppale nag suñu gouvernement bi. Wax gouvernement bi Cheikh Naama ne nañ ko jàppale, jàppale suñu réew.
parce que moom ñoom la fi Yàlla teg.
Waa ne Cheikh Naama ne lam leen daan yee wax tey jii nag ñoom la fi Yàlla teg.
Waaw, loolu la Yàlla wax ci alquran.
Nee na nag loolu la Yàlla wax ci alxuraan, yàgg na koo xutba di ko wax de ki fi ne nañ ko jàppale.
Bu mu ne nañ ko topp moom Yàlla,
Ne bi mu ne nañ ko topp moom Yàlla,
toppal ko moom yoon, toppal ko yonentam bi, mu ne nañ ko toppal buuram.
toppal ko yonentam bi, nañ ko toppal buuram.
Kon loolu moo ñu war ñun en tant que jullit.
Loolu moo ñu war ñun en tant que jullit, te loolu am na ay alxuraan.
Yàgg naa leen ko wax.
Yàgg na leen ko wax.
Man lu Yàlla dogal loolu laay ànd.
Ne Cheikh Naama nee na moom li Yàlla dogal ci loolu lay ànd.
Suma maam Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Maamam Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Dafa toog ba sëriñu naar yëpp ñëw ci moom.
Dafa toog ba sëriñu naar yëpp ñëw ci moom.
Ñu ko Cheikh na musiba ñëw na.
Ñu ko Cheikh na musiba ñëw na de.
Tubaab yi dugg nañu ci réew mi.
Tubaab yi dugg nañ ci réew mi.
Te dañ nar a coloniser réew mi.
Te tubaab yi dañoo nar a coloniser réew mi.
Ñaan nañu Yàlla.
Ñaan nañu Yàlla.
Bu ñu fi dugg.
Bu ñu fi dugg.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh mu ni.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh mu ni.
Yaa xayu yaa qayyuumu, yow Yàlla mi dund ba faaw.
Yow Yàlla mi dund ba faaw.
Lastu arda, du ma nangu mukk.
Man daal Cheikh na Cheikh Saad Bouh du ma nangu mukk.
An tadxula nasara hadihi al arda, tubaab bi dugg suñu suuf yi.
Man daal du ma nangu tubaab yi di dugg ci sunu suuf si.
Am lu yuxu ci asamaan.
Am ñu yuuxu ci asamaan.
Moom rek moo ko dégg.
Moom rek moo dégg loolu.
Mu ni ko kon jaam la bu nanguwul dogalu Yàlla.
Mu ne ko kon jaam la bu nanguwul dogalu Yàlla.
Jaam nga bu nanguwul dogalu Yàlla.
Jaam nga bu nanguwul dogalu Yàlla.
Mu daal di tuub saasi.
Mu daal di tuub ci saasi.
Mu ni illa ida qaddartaha fi azali fa inni raadun bi hukmi awwali.
Oh, mu ni lu dul ni loolu Yàlla da koo dogal, dogale ko.
Bu fekkee ni yow Yàlla dogal nga ko ci azal.
Bu fekkente ni yow Yàlla dogal nga ko ci ësal.
Man nangu naa sa ndogal yow Yàlla.
Man Cheikh na Cheikh Saad Bouh nangu naa sa dogal yow Yàlla. Est-ce que.
Kon loolu moo tax.
Kon looloo tax nag.
Lu war a am.
Lépp lu war a am.
Ñu nangu ko.
Nan ko nangu.
Ñu xam ni.
Ñu xam ni.
Yàlla moo ñu ko yónnee.
Yàlla moo ñu yónnee
Bu neexee moo ñu ko yónnee, bu naqaree moo ñu ko yónnee.
Bu neexee moo ñu ko yónnee, waaye bu naqaree moo ñu ko yónnee.
Waaye it bu fekkee ni nanguwuñu ko.
Waaye loolu su fekkente ne nanguwul.
Te ànduñ ci.
Te ànduñ ci.
Lan lañ ci mën?
Waaye léegi ñun lan la ñu mën ci loolu?
Kan ci ni moo mën a gis Yàlla ba téye ko ni que li nga dogal ànduma ci?
Ñun ana kan moo ci am fitu naan gis na Yàlla ba naan ko Yàlla doxaleel nii ak doxaleel nii?
Loolu moo tax jaamu Yàlla.
Moo tax jaamu Yàlla.
Dafa war a kennal Yàlla.
Moom li ko war mooy kennal Yàlla.
Mooy tawxiid.
Loolu nag la ñuy wax ak tawxiid.
Yàlla rek mooy lépp, mooy sunu buur, moo ñu moom, te lu mu dogal ci loolu la ñu ànd.
Yàlla mooy lépp, mooy sunu buur, mooy moom, lu mu dogal ci loolu la ñu ànd.
Ba léegi Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Ba léegi Cheikh na Cheikh Saad Bou.
Ci gëmam ci Yàlla ak tawxiidam.
Ngëmam ci Yàlla ak tawxiid bi mu am ci sunu borom.
Mu ni ida minni abi tabarraa, sama papa Cheikh Ahmed Fadel.
Mu ni sama papa Cheikh na Cheikh Mohamed Fadel.
Bu ma jàmboo.
Bu ma jàmboo.
Ida minni abi tabarraa, bu ma jàmboo.
Bu ma sama papa bàyyee, maanaam jàmm mu dëddu ma.
Lima mina zunubi li qad raa, ndax bàkkaar yu bëri yu ma àndal.
Ndax bàkkaar yu bari yi nga xam ne sëfoo naa ko.
Wamtana an nabiyu an yashfaa li Seydina Muhammad, ni ma yow mii ngóor si du ma la raamu mukk.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko yow mii Cheikh na Cheikh Saad Bouh du ma la ramu mukk.
Mu ni la axtashi, tiituma.
Mu ni loolu du tax ma tiit de.
Li anna baabal karami fatahahu Allahu li kulli muslimin.
Allahu akbar.
Parce que buntu njéggal Yàlla ubbil na ko bépp jullit.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh ni Yàlla buntu njéggal da ko ubbil jullit ñëpp, tëju ko.
Kon foofu lañ war a toll ñun tey.
Kon ñun foofu la ñu war a toll.
Gëm Yàlla.
Gëm Yàlla.
Nangu dogalu Yàlla.
Nangu dogalu Yàlla.
Ànd ak ndigalu Yàlla yi.
Ànd ak ndigalu Yàlla.
Kenn yorul wërsëgu kenn.
Kenn nag yorul wërsëgu kenn.
Ñi fi teew tey ji julli yëpp yoruma fi wërsëgu kenn ci ñoom.
Waaye yéen ñi fi teew ñii, ana kan la ci Cheikh na Cheikh Naama yor wërsëgam?
Ku nekk Yàlla moo la indi.
Ku fi ne fii Yàlla la fi indi.
Moo bind ci yow sa wërsëg.
Moo bind sa wërsëg.
Bind ci yow sa dund.
Bind sa dund.
Bind ci yow sa wér wala sa feebar.
Bind ci yow sa wér wala sa feebar.
Waaye ñun kan lañ war a ñaan?
Ñun nag kan lañu war a ñaan?
Yàlla subhanahu wa taala.
Yàlla subhanahu wa taala rek lañu war a ñaan.
Waaye am na lu tegu suñu kaw ndodd.
Waaye am na lu tegu suñu kaw ndodd.
Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi yawm al-qiyaama.
Aha, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku mu mën a doon ci yéen sàmm nga, te ku ci nekk ëllëg dinañu la laaj li nga doon sàmm noo ko sàmmee.
Kon li nga xam ne moom la Yàlla teg ñun nañ ko jëfee.
Kon daal li ñu Yàlla teg, li ñu war mooy nañ ko jëfe.
Loolu daal laa doon am lu ma ci sànni.
Cheikh na Cheikh Naama ne la loolu la doon sof.
Ci kàllaama olof pour mu leer.
Ci kàllaama olof ngir ngeen dégg ko nag mu leer nañ ci yéen.
Waaye.
Waaye nag.
Ñun ñëpp bu ñu àndee.
Ñun ñëpp suñu àndee.
Manko.
Manko.
Ci lu baax.
Ci lu baax.
Ak ci ñaan.
Ak ci ñaan.
Yàlla nangul ñu.
Yàlla dañuy nangu.
Waaye bu ñu bañantee.
Waaye bu ñu bañante.
Xol yi ñuul ci biir.
Xol yi ñuul ci biir.
Wala bañ a set.
Wala bañ a set.
Wala ngay jéem a dugal leneen.
Wala ngay def ay dugal leneen.
Mun nga nax Cheikh Yoro Sow, mais munoo nax Yàlla.
Yow mën ngaa nax Cheikh Yoro Sow, mën nga koo nax, waaye Yàlla mënoo koo nax.
Kon ginnaaw loolu.
Kon mbokk yi, ginnaaw loolu.
Damay daal di nuyu rek.
Day daal di nuyu rek.
Sama papa Cheikh Yoro Sow.
Papaam góor gi Cheikh Yoro Sow.
Mooma daam boot mu nekkee xale.
Moom moo ko daan boot ndeysaan bi mu nekkee xale.
Góor gi Cheikh Mamadou Kandji bi nga xam ne moo yor jàngale bi ci biir Jamaat Nasri.
Góor gi Cheikh Mohamed Kandji bi nga xam ni moo yor jàngale ci Jamaatu
Bi nga xam ne nag ci sama conseiller spécial la.
Nga xam ni conseiller spécial la.
Cheikh Mouhamed Fadel Gueye.
Muy mu Cheikh Mouhamed Fadel Gueye bi.
Ñu xamee ko ci Askale Gueye.
Ñu xam ko ci baax bu baax Cheikh Askala Gueye.
Ak Cheikh Ngor Sarr.
Ak Cheikh Ngor Sarr.
Mi nga xam ne lu bëri dem ci sama émission moom laa koy yónni.
Nga xam ne lu bari ci ay mission moom la ko yónni.
Di nuyu El Hadj Cheikh Omar Diawara mi toog.
Di nuyu nag El Hadj Cheikh Omar Diawara mi toog.
Oustaz Ndiaga Fall.
Oustaz Ndiaga Fall.
Oustaz Souleymane Diaw.
Oustaz Souleymane Diaw.
Ñi nga xam ne toujours ci liggéey bi ñu ngi ànd ak man.
Nga xam ni saa su nekk ñi ngi ànd ak sëriñ bi ci liggéey bi.
Waaye nuyu woon naa leen sànq.
Nuyu woon naa leen sànq.
Mais dama leen di gërëm nag bi yoon di leen sant.
Waaye da leen di gërëm nag bi yoon di leen sant.
Mooy presse bi.
Mooy presse bi.
Ak police.
Ak police.
Ci lu ma jug ñu ànd ceeg man.
Moom Cheikh na Cheikh naa ma leen yéen waa police ak presse bi lépp lu mu dugg gis na seen taxawaay.
Même buñ leen woowul dañuy daal di ñëw.
Même suñ leen woowul woon sax ñoom xam nañ ni dañ caa war a ñëw. Ñu ñëw.
Defaluma leen dara, amul ma leen defal.
Leen defalul leen dara, amul leen defal.
Benn bis am na benn journaliste.
Benn jour am na benn journaliste.
Bu chrétien la sax ñu ko wax Gustave.
Benn journaliste chrétien la ñu koy wax Gustave.
Man ko mais yéen lu tax ngeen may jàppale toujours te aw ma doole demewul noonu.
Waaw, mu wax lu tax ngeen may jàppale toujours te ma doole demewul noonu.
Mënuñu ay chrétien lañ sax.
Mun ñun sax ay chrétien lañ.
Mais li ngay wax day jëriñ askan bi.
waaye Yow li ngay wax dafay jëriñ askan bi.
Te lu jëriñ askan bi ñoo la ñuy ut pour yóbbul ko askan bi pour askan mu ci jot.
Luy jëriñ askan bi la ñuy wut pour jox ko askan bi.
Kon dama leen gërëm bu baax leen sant.
Kon dama leen di gërëm bu baax leen.
Waaye mënu ma nag wax nag ba daaneel.
Waaye nag mënut a wax nag ba daaneel.
Te du ma gërëm.
Te du gërëm.
Waa kër Cheikh Ndiouga Diagne.
Cheikh Ndiouga Diagne.
Surtout njabootu yaay Awa Niang Seck.
Surtout njabootu sunu yaay Xajja yaay Awa Niang Seck.
Yàlla na ko Yàlla xare ko àjjana.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Di ñaanalaat nag.
Di ñaanalaat nag
sunu président régional Jamaatu Nasr Tariqatul Qadiriya.
Sunu président régional Jamaatu Nasr Tariqatul Qadiriya.
Malick Ba bi génne àddina ren ginnaaw gàmm gi.
Ndeysaan sunu wëllëre ba muy Cheikh Malick Ba bi génn àdduna, Yàlla na Yàlla yokk leeram te yërëm ko te xare ko aljana.
Waaye suma taalibe, suma jarbaat, suma doom.
Waaye taalibeem, jarbaatam, doomam.
Cheikh Abdoul Ahad mii dama koy gërëm.
Cheikh Abdoul Ahad mii Diagne.
Taalibe sëñ Touba la.
Kii ku ne xam na ni sëñ Abdoul Ahad ku ko wax xam nga ni taalibe sëñ Touba la.
Waaye 2006 ba léegi.
Waaye wallahi témoin lañu 2006 ba tey.
Fu ma teew mu teew.
Moom Cheikh Abdoul Ahad fu Cheikh Naama teew teew na.
Jënd ay kasetam.
Jënd ay kasetam.
Jënd ay appareil Ñëw filmé.
Jënd ay appareil. Ñëw filmé.
Daal di yóbbu.
Jël yóbbu.
Bu ma ko waxee mun ma dama bëgg ñëpp njëriñ ci.
Mu ne ko damaa bëgg àdduna yëpp jariñu ci.
Kon maa ngi koy gërëm baax di ko sant.
Kon Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Naama mi ngi lay gërëm di la sant.
Di gërëm nag.
Di gërëm nag.
Xale yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi.
Xale yi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër gi.
Ñoom Ndiaye Sow ma Diop.
Ñoom Ndiaye Sow ma Diop.
Boga.
Boga.
Cheybani.
Cheybani.
Muxtaar.
Muxtaar.
Guddeeg bëccëg ñi Ahmed Cissé.
Ahmed Cissé.
Guddeeg bëccëg ñi kër gi di liggéey.
Ñoom guddeeg bëccëg taxawaayu kër gi géré nañ ko ba mu.
Même bu ñu feebaree dañu toog.
Même bu ñu feebaree ndeysaan ñu ngi toog rek.
Di nuyu nag sunu waajur Cheikh Maam Goumba Kane teewul ndax wérul.
Waajur Cheikh Maam Goumba Kane teew na te wérul sax.
Waaye di ko nuyu encore Cheikh Jibi Kane mi toog.
Di nuyu Cheikh Jibi Kane mi toog.
Di nga xam ne heure bu ñu jógee rek mu jóg.
Bu ñu jógee rek mu jóg.
Abdou Karim Kamité.
Abdou Karim Kamité.
Xam ne mooy président jamaa bu Kër Mousse.
Président jamaa bu Kër Mousse.
Mi ngi nii teew na.
Mi ngi nii teew.
Ñu koy gërëm baax di ko sant.
Ñu ngi gërëm ñëpp macha Allah.
Tàllal loxo rek daal def ñaan.
Mbokk yi Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ba tey ndeysaan ci jàmbaar yi gaynde yi.
Wérul nekk mag waaye day daal di raam daal di.
Wallaay mag la waaye day raam teew.
Yàlla Yàlla defal jàmm.
Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Sidi Diagne.
Sidi Diagne ndeysaan.
Moom tam wax dëgg Yàlla lépp lu may dox biir région Thiès moom laa yónni mu dox.
Lépp lu muy def biir région de Thiès moom la yónni mu dox lépp.
Yàlla na Yàlla fay. Yàlla na Yàlla fay. Bismillah.
Kon nag mbokk yi ñëpp tàllal loxo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la waaye ñu abonné pour ñu abonné ñu abonné.